Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokkum jullit, dellu si waat naa ngir ñu fàttalante waat maak yow ci meneen mbir. Yàggul dara dara dara, dama toogoon ak sama benn waay, saa waajoo xam ne Jaañ la sant. Ñu toog ba mu yàgg rek, ñu dégg ca jàkka ja daal di jël rajo bi ne fuuf fuuf fuuf. Waa ji ne ma: "Déglul, ñu ngi wax de." Waa jay wax ca jàkka ja ni: "Yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di yëgal ni diw sàngam nee na am xaram daa réer, xar maa ngi takk buum sàngam ak sàngam, ku ko gis na nga xam ne mi ngi koy wër." Daal ni wa salaam. Bi mu noppee nag, man ci sama bopp ma daat ni: "Loolu de, Yàlla bu mu feeñ." Waa ji toogoon ak man sant Jaañ ni ma: "Yow ku soxor nga, yow ku soxor nga." Ma ne ko: "Déet waay." Waay, yow kay ku soxor nga. Waa ji am xaram réer, nga waroon koo dem wërale ko, wëraloo ko ba noppi naan ko Yàlla na réer, Yàlla bu mu feeñ. Yow mi daal ku doy waar nga. Ma ne ko: "Ah, li ma def day du soxor, wax dëgg Yàlla. Xanaa kay da di jëfe ndigal dong la. Ma jëfe ndigal munta nekk, kenn ndigalu la, xanaa soxor dong la jàpp." Ma ne ko: "Déglul ma wax la ndigal gi fan laa ko jëlee." Ndigal googu yi nag laa bëggoon a fàttali yéen ñépp di samay bokki jullit, lu bokk ko déglu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf nu jàngal ci xadis boo xam ne noo ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi Buxaari mu Muslim moo ko solo. Yonent bi di wax ci xadis bi naan: "Man samia rajulan yanshudu dallatan fi lmasjidi falyaqul: laa raddaha Allahu alayka, fa inna almasajida lam tubna li hada." Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni képp koo xam ne dégg na ñu yëgle ca jàkka ja am mbir mu réer, yow mii dégg loolu, na nga wax ni Yàlla bu loola feeñ, Yàlla bu mu feeñ. Ndax kat yonent bi mu ne ndax kat jàkka yii day kenn tabaxu ko ngir nu du ca yëgle lu réer, waaye dañ koo tabax ngir ñu di ca tudd Yàlla ak di ca jàng Alquran ak di ko ca jàngale ak di fàttali nit ñi seen diine ak di leen wax lu leen di jubbanti, lu leen di jariñ ci seen wàllu àdduna ak àllaaxira, waaye du mukk ngir ñu di ca yëgle dara. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Bi ma ko waxee sama waa ji nag, mu jàpp gémmiñam ni ma: "Cëy Yàlla." Ma ne ko: "Déglul ma wax la." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekkoon waaju baax, bari yërmande lool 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 ci nit ñi ñépp, bari yërmande sax ba ci ñi nga xam ne ay bindeef lañ te duñ ay nit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa masa romb genn garab. Ci suufu garab gi am picc mu ndaw, picc moo xam ne day doog a toj ci nen, wadd foofa di ciib ciibi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam romb ko, daal di bàyyi ñam àndaloon, ñëw ci garab gi, yëkkati picc mi, daal di: "Ana ko daaneel lii?" Daal di yëkkatiwaat picc ma ba ca kaw tàgg ma, mu teg ko fa ngir mu xaar ndayam. Yërmande ju toll nii ci ñi nga xam ne Yàlla leen bind te mënaluñ seen bopp dara. Benn bés muy dox ba romb ak kéwal, kéwal gi wax ak moom ni ko: "Man de dañu ma rëbb, jàpp ma fii, takk ma, te dama bàyyi doom ju bees fële. Ma bëggoon rek nga tekki ma, ma dem nàmpali ko te dellu si waat." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: "Ndax bu ma la tekkee da nga dellu si?" Mu ne ko: "Waaw waaw." Mu tekki ko ngir mu dem nàmpali ay doomam. Mu tekki kéwal gi, mu dem nàmpal ay doomam, dellu si waat. Yonent bi takkaat ko, toog xaar sàmm waa ji ko rëbb. Bi waa ji ñëwee, mu ne ko: "Yaa rëbb kéwal gi?" Mu ne ko: "Oxo kay mana." Mu ne ko: "Ndax doo ma ko jaay?" Kooko ni ko: "Jëlal, ma may la." Yonent bi tekki kéwal gi ni ko: "Demal nàmpale say doom." Allahu akbar.
Li tax ma nettali la ko mooy yërmande ji mu amoon ci nit ñi ak ci bindee fi Yàlla bind. Yërmande ji toll noonu kawe na. Kon su demee ba ni la boo déggee kuy laajte lu réer ci jàkk, neen Yàlla bu mu feeñ. Kon jëf jooju jëf ju rëy la ci lislaam, lu mat a wattandiku la bokk. Kon yéen ñii nekk ci jàkka yi di ay imaam ak i noddukat, na ngeen xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na leen ngeen di yëgle ci jàkka yi lu réer. Waaye ku dëgër bopp ba yëgle ko, yéen ñii di déglu, nee na leen ku ko ci dégg neel Yàlla bu mu feeñ. Loolu mooy ndigal gi jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma ragal nag li dal saa bokk mii dal ñu baree baree bari, may ragal keneen wax ko ñu ne ko dangaa soxor. Moo tax ma ni naa ko fàttali, ñun ñépp nu bokk jariñu, bokk njëriñ. Yal nañu Yàlla subhaanahu wa taala defal jàmmi adduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.